Nag ak doom gëléem ak i safam lay jox naari gànnaar di Seexul Xadim.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Gis nga Soxna Fatou Abdou, gis nga bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam, Sëñ Tuubaa ko def. Képp ku ma dégg nag ñu ne bëgg nga yonente bi te bëggoo Sëñ Tuubaa, da ngay sóob rek. Yonente bi fay na ko. Màggal gi rek misaal la ci. Gis nga ñun ñëpp ku ci feebar da ngay xëy doom hôpital. Sëñ Tuubaa ne bu ma tawatee, ñëwal ba sama nopp nga tuddal ma tur Rasulullaahi, ma jóg doxi samay soxla.
Oh.
Ne na shifaau jismi wa shifaau xalbi Muhammadun salla alayhi rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa dañoo wax yonente bi ci côté yëpp. Muhammadun misaaluhu lam yaati. Sëñ Tuubaa ne ku mel ni Rasulullaahi doodut am. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaya muhniya. Côté bu nekk rek Sëñ Tuubaa waxee ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ñàkk morom goo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñàkk na ko morom. Xam nga suñ borom da ne lépp lu ma amal rek maa ngi ko amal ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko leeralal. Sëñ Tuubaa ne nit ñi ngay gis koo ci seen mu dox di waaxu di dem, Yàllaa ngi ko amale ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa ne malaayika yi Yàllaa ngi leen amale ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jinne yi Yàllaa ngi leen amale ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ne ndox mi ak xeer yi ak doj yi ak ngelaw li lépp Yàllaa ngi ko amale ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xulixat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari wa ka samaawaati wal aradina xaatibatan wal barri wal bahri misla riixi wa sajari wa hakaza al jinnu aydan maa bahaimiha wa kal jamaanaati misla nabti wal xajari min nuurihi kullu nuurin saatihan bi sana nuuru nujumin wa nuuru samsin wal xamari. Sëñ Tuubaa ne képp koo seen muy leeral, muy xor-xoral wala mu am ak leer, leer googee ma ngi ko amee ci yonente bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa nag nee na bi ma ñëwee damaa jàkkaarloog moom di ko liggéeyal, jaayanteeg moom salaatu sitta bi mati sitta taati battamaati saay. Sëñ Tuubaa amu koon jot. At mi 12 weer la. Da koo séddale ci digg bi, juróom benn weer yi day tagg yonente bi alayhi salaatu salaam, juróom benn weer yi muy julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Kon Sëñ Tuubaa amu koon jot.
Ndeysaan.
Ba jamono ji mu nekkee ci géej gi moom Sëñ Tuubaa noonu la ko doon saxoo. Bi muy dem ci géej gi, ku ñuy wax Sëriñ Guyaar, Sëñ Guyaar Jeng, moom lañ naan Sëñ Maxtaar Umi Jeng. Sëñ Maxtaar Umi Jeng, sëñ mooy Sëñ Guyaar. Sëñ Ma Yaasin Umi Jeng mooy Sëñ Guyaar. Sëñ Tuubaa yëkkati na doomam ji ñuy wax Soxna Umi Mbàkke dénk ko ko. Moom la Sëñ Musaa Ka naan Mbàkke gënul fi moom Guyaar, ndekkoon Umi Mbàkke ak Taar Bakaar kenn du ko may Sëriñ Guyaar.
Ndeysaan.
Soxna Umi Mbàkke moom ba mu fa bàyyee ko doomi Sëriñ Mamor Jaara borom saam saakab nu balla xabibullahi abidu rabbihi muxyi layaali bi awraadin suniyatin, Soxna Màgget Mbàkke moom lañ jël jox ko Sëñ Guyaar Jeng. Kon muy ñaari doomi Sëñ Tuubaa, kenn ki borom saamay waajuram, kenn ki Sëñ Tuubaay waajuram. Sëñ Guyaar Jeng moomu bi Sëñ Tuubaa di waaji dem ci géej gi, da ko woo ne ko xalima yi may tagg Rasulullaay damaa bëgg nga waajale ma ko, nga préparé ko. Sëñ Guyaar Jeng yettal na Sëñ Tuubaa ñetti gaali xasid, ñetti gaali xalima. Ñetti gaali xalima la Sëñ Guyaar yettal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa départ ak moom fii dem ci tukki bi, am fa 8 at yu manqué 4 weer. Keroog ba Sëñ Tuubaa ñibbisee ban daje sànnoo si, dane ko ma Yaasin Umi Jeng, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñetti gaali xalima yi nga ma yettaloon, benn xalima bii ci des lépp tagg naa ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne di tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam muy taw ci moom, di tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam muy naaj ci moom, waaye loolu lépp faale ko ngir bëgg boo xam ne bëgg na ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Fi ne man gisaguma ko bëgg yonante bi ba àgg ci darajaay ku ñuy wax Yuusufa Ibnu Ismaila Anabahani. Te kooku yonante bi alayhi salaatu salaam moo ko waxal boppam ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba ci njaareem asakaam ci man génnee goo ko. Yuusufa Ibnu Ismaila Anabahani ma nga dëkkan ca Bayruut. Ku mën a no tagg yonante bi alayhi salaatu salaam la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Àgg na bu yëkkatee xalimaam Rasulullah day toog di mooñ ngir mën a tagg goo xam ne mën na koo tagg Rasulullah alayhi salaatu salaam. Bis yonante bi alayhi salaatu salaam da koo feeñu, mu ne ko est ce que ñi lay tagg gënuma la cee jege? Yonante bi waxal ko boppam ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba ci njaareem asakaam ci man génnee goo ko. Yusuf Ibnu Ismaila Nabahani bind na ay bayit boole kook ay téere yónnee ko Sëñ Tuubaa fii. Téere yi bokk na ca al anwaarul muhammadiya. Yusuf Ibnu Ismaila Nabahani téere bii di jaamiatu karamatul awliya moo ko bind. Wàllu yooyu Yàlla yi ñu ci bari seen karaama ya Yusuf Ibnu Ismaila Nabahani dugal na ko ci téere boobu nga xam ne moo di jaamiatu karamatul awliya yi. Nee na Sëñ Tuubaa bu doonu ko nag yow Sénégal nuun wal xalami kenn du ko fi xam. Nee na Sëñ Tuubaa képp koo xam ne nee na bëgg na yónnent bi alayhi salaatu salaam ba yónnent bi raw ko, Sëñ Tuubaa ñëw mu koy xool, Sëñ Tuubaa di ko xool te joxu ko boppam ba mu dem, nee na kooku rek ak dóor loxoom ca ëkk. Xawaa njaareemu uluman lil ilahi wa fadlan laa yumanu wa fadlul xayri mamnuunu xawal xadima lasi lawlaahu ma sujidat alal jibaahi walam tuqra bihi nuunun in imraan faatuxul muxtaaru min mudarin wa faatuhoo xaadimal muxtaari mahbuunu. Gis nga Sëñ Tuubaa, Soxna Fatou Abdou, lim rawee ñëpp ci yónnent bi alayhi salaatu salaam moo di ay teggin.
Fi ne bari waa ne koy wax ci yonente bi alayhi salaatu salaam loo xam ne boo ko waxaan ci baayam wala waajuram mu jigéen mu mer.
Dëgg la.
Mu koy wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Lay dëgg la.
Sëñ Tuubaa ne loolu laa rawee ñëpp ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ma koy tagg, boo demee ci xasida ak li maaxin bashirin saana kulli maa raay dane madixi maa al aadaabi wal almi wa saa'i. Bu may tagg Rasulullah damay ànd ak i teggin, wal almi ànd ak xam-xam mat sëkk, wa saa'i nag ànd ak jëf ju mat sëkk. Man Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Ala man alayya
walastu sadiq lahu kulla amin hadaya Xam nga sadiq mooy jóoru kilifa wala ginnaaw di dem nga koy eeyu di ko yuuxu.
madiq. Koy jol di ko yuuxu.
Loolu la Yàlla wàcce woon aaya dal ci ñenn ci saxaaba yi.
Dëgg la.
Gis nga saxaaba yi dëkkan ci àll ba, ñenn ñi buñ daan ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam, ci biti la ñuy toll di woote: yaa Muhammad uxruj ilayna hattaa natahaakamu ilayk, yaa Muhammad génnal nga ne attañu. Yàlla wàcce laaya ne leen kii du seen morom, bu ngeen di wax ak moom waru leen koy eeyu, di ngeen war a ñëw ba ci moom sëgg ci ab noppam wax ko li ngeen koy wax. Ñu ne ko Yàlla luñ ci mën a fekk? Mu ne leen képp ku ko ci def sa jëf mën na caa jaare yàqu te doo ko yëg. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kon Yàlla suñ borom moo doon kaasal yonente bi alayhi salaatu salaam. Gis nga Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee dafa am ku ko defal lool, muy kan? Moo di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Gis nga ànd ak loolu lépp, Sëñ Tuubaa bind na bayit yoo xam ne ku ñuy wax sëñ ma bànji bi mu gisee bayit yooyu dana Sëñ Tuubaa njortan naa ne sa xalima du yuut lu mel nii, ngir wax joo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko Musaylimatul Kaddaab, muy wax joo xam ne wax ji yéeme la. Sëñ Tuubaa keroog ba muy tontu sëñ ma bànj dana ko wallaahi maa ngi lay waatal ci Yàlla ne Musaylimatul Kaddaab du xam sama teggi ni xalima, ngir lan? Ngir war maalu sama soppe ba Muhammadu Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla suñ borom boo xoolee Walid ibnu Mughira, Walid ibnu Mughira ku doyen waar la, ku bañoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Bis dafa jël génn kàddu jëmale ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko jëmale ci moom, Yàlla mere ko ne ko noppil, maa lay tontul kii nga xamante ne bi moo li Walid ibnu Mughira. Benn kàddu la wax yonente bi alayhi salaatu salaam, Yàlla wàcc fas xas ko fukki xas la ko xas.
Fukk.
Ne ko bul topp taxawaalukat bi, kii nga xam ne rambaaj la. Ñaar ñu juboo rek mu tas seen diggante. Wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin masaa'in bi namim manaa lil xayri mu'tadin azim utlin ba'da zalika zanim. Ki la ñëw ci waajuram mu jigéen ne ko Yàllaay Muhammad ji nag saaga na ma fukki saaga yépp nag dëgg la, juróom-ñeent yépp, waaye benn bi rek a ma jaaxal. Nee na ma yow doomu njaaloo nga. Yaayam ne ko wax na dëgg, Yàllaay Muhammad ji wax na dëgg. Ne ko sa baay damaa yoroon ci biir kër gi te mënumaa am ak moom doom, jaam bu mu fi yoroon laa jaxasool yow mii ba juddu ba nga juddu ci. Kon Yàlla suñ borom mësta bëgg kuy ñàkkee yonente bi alayhi salaatu salaam ay teggin wala nga koy teg foo xamante ne bi du palaasam. Sëñ Tuubaa àgg na ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu salaam ne na mënatumaa bind saafara, mënatumaa bind xalim, mënatumaa bind xasida. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne su ma yëkkatee sama xalima soos ko ci biir daaji, ne na Rasulullah day ñëw toog di mooñ, jàpp ne dama koy tagg te bëggumaa tas yaakaaram. Ñu ne ko bindal, mu ne adhaka rabbi rasulallahi bi xatti almuxsi adduwallahi. Nga xam ne Cheikhul Khadim digganteem ak Mbaaxaan Jóob ku nekk xam na nam demee. Bis sëriñ bi toog na, Mbaaxaan ñëw ci moom. Bi Mbaaxaan ñëwee am ñu ko fa fekk, Sëñ Tuubaa ne ko Mbaaxaan ñii ñu mu ne ko ñii de bi ma nekkee ci nguur gi ñoo ma doon wayal. Sëñ Tuubaa ne ko ndax ñi ngi koy man ba léegi? Mu ne ko tey la lu ko gën a man. Sëñ Tuubaa ne ko nañuy wax may dégg. Ñuy tagg Mbaaxaan di tagg Mbaaxaan ba Mbaaxaan summi mbubb mu mag mi mu yoroon jox leen. Ñuy tagg Mbaaxaan di tagg Mbaaxaan ba Mbaaxaan summi tubéy ji mu yoroon jox leen. Ñuy tagg Mbaaxaan di tagg Mbaaxaan ba Mbaaxaan bëgg a rafle. Sëñ Tuubaa ne leen ndax man ngeen maa jaay yére yi ma jënde ko ci yéen àjjana ji sell? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne leen delloo leen Mbaaxaan Jóob ay yéreem ñu sol. Ñu delloo Mbaaxaan yéreem mu sol. Sëñ Tuubaa ne leen fi ngeen jaar Mbaaxaan ba mu jox leen li mu yor, jaar naa fa Rasulullah alayhi salaatu salaam ba mu jox ma li mu yoroon. Moo tax suñ borom jiital ko ci mboolem kuy tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Xaddamanillahu ala alxuddaam bil muntaxal musabbitil aqdaam.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Sëñ Tuubaa ne lam yabdu du feeñ mislu Mustafa ku mel ni ki Yàlla tànn Muhammadin Muhammadin.
Siran wa jaaran fi baraya samadi.
Sëñ Tuubaa ne ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ku mel ni Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu salaam duutu feeñ.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lan.
Siran wa jaaran fi baraya samadi.
Sëñ Tuubaa ne loo mën a gis ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ku mel ni Rasulullahi dootut am.
Madallanaan.
Ne kookoo ñu tàllalal lislaam.
Islaam wal kufra ma.
Ne na Rasulullah alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee moo far kéefër.
Wa bin nasihaati.
Ne na Rasulullah alayhi salaatu salaam moo ki nga xam ne day laayo biire.
Li kulli sama.
Képp koo xam ne soxla nga laayo biire ga.
Yaquudu bi saayiri wal baatini man.
Sëñ Tuubaa ne na Rasulullah alayhi salaatu salaam day ommate ci zahir, day ommate ci baatin.
Ataa lillahi fi kulli saman.
Képp koo xam ne nangu nga ko nag te topp ko ci jamono ju mën a doon.
Xidmatu.
Sëñ Tuubaa ne na liggéey gi may liggéey Rasulullah.
Anil uyubi asabat.
Sëñ Tuubaa ne na moo tax amatuma ayib.
Wal istixaamatan.
Sëñ Tuubaa ne moom may li nga xam ne moo di njub.
Wa safan wa abad.
Sëñ Tuubaa ne moom may li nga xam ne moo di ak sell.
Lii baana.
Sëñ Tuubaa ne xaw ma kum leerut waaye leer na ma nag.
Kawnul Mustafa.
Nekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Raisa.
Mooy njiitu képp koo xam ne njiit nga.
Li kulli man.
Képp koo xamante ne bii.
Qad fudduloo
gën a leer na la ne képp koo xam ne ku baax nga ban naan diwa baax ne Rasulullahi la gën.
Xul xadamaahu fawqa kulli raqaba.
Ne ne yow waxal, ne ne Fatou Abdou waxal, Soxna Sayda waxal, Serigne Moustapha waxal, Serigne Moudou Fall Maraxib waxal. Sëñ Tuubaa ne ne ku nekk na wax.
Minu saaral xur kullu man xaba.
Ne ne Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ñaari ndëggoom yëkkati na ko teg ko ci képp ku man di doon.
Muhammadun.
Ne ne Muhammad moomu.
Misaalu lam yaati.
Ku mel ni moom dootut am, nga xam ne suñ borom da ko warmaal ba ñeent yoon la tudd ab baatam ci alxuraanu karim.
Fii ma mada wa abada laayaati.
Sëñ Tuubaa ne na ca la wëy ak lii di ñëw ku mel ni Rasulullahi dootu ci am.
Sabataana rabbana.
Sëñ Tuubaa ne na suñ borom saxal na de.
Lam yuridi.
Ne na ku mel ni Rasulullahi alayhi salaatu salaam dootu ko amal.
Misla lahu.
Ku mel ni moom.
Fa mislo lam yaridi.
Ne na ku mel ni Rasulullahi dootu am de.
Lu siyaadatu.
Ne na sang ga ñeel na Rasulullahi.
Lul baraa.
Kawe ga ñeel na Rasulillahi.
Yawma alastu.
Ne na bis ba nga xamante ne bi suñ borom tër na ruu yëpp ne alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom, ne Rasulullahi alayhi salaatu salaam moo ne sojjet keroog ne Yàlla balaa yaay suñu borom.
wala de safaa.
Ne na Rasulullahi alayhi salaatu salaam moom ramm mi keroog yowmal xiyaam bu ñu teg jinne ak malaayka ñëpp taxee ba ñëpp jàq, ku ñëw ci Yàlla mu dàq la, Rasulullahi mooy ñëw ne ko ummati ummati ummati, ramal sama xeet wi yow Yàlla.
Huwa nabiyu.
Ne na kookoy yonente bi de.
Wa rasulu wal xalil.
Moom la Yàlla yebal de, mooy xarit bi, mooy soppe bi de.
Wa huwa al-habibu. Wal imaamu wa dalil.
Ne na mooy imaamu imaam yi, Rasulullahi mooy gën di tegtal.
Baraa wal badiu min xayri jamaal.
Ne na suñ borom subhanahu wa taala moo ko def nii mu mel.
Wa zaanu al xudoos an xayri kamaal.
Ne na suñ borom subhanahu wa taala moo ko ñoŋal de moom Rasulullahi.
Kawnu nabiyal.
Ne na nekk yonente bi alayhi salaatu salaam.
Muntaxa muhammadi.
Yonente bi alayhi salaatu wa salaam muntaxaa dafa bokk ca turam ya.
Xayral waral Muxtaar inda samadi.
Ki gën ci mbindeef yi nga xam ne Yàlla suñ borom moo ko tànnal boppam. Cey.
Yasuru rasulallah.
Sëñ Tuubaa ne na sama mbind mi day bëggal Rasulullah.
Xatti bi mawlidi yadoomu lana bisran ya fi xayra mawlidi.
Wallaay ndeysaan.
Waxaani ilaahi kulla duran bi jaay man law dara xatti duna laina musidi. Muhammaduna almuxtaaru sang baa nga Madina. Muhammaduna almuxtaaru lam yaati mislahu walaysa yaji mislahu nicma sayidi. Marami min almawla atani bila hasan bijaay safi alam min almuhammadi. Wasixtu bi rabbil ars abdan loobi wama sala qalbi bi rida sa taxayudi li xayril baraya min sang baa nga Madina. Li xayril baraya min li xayril baraya min li xayril baraya min xilaam busaaratan wali xaada taxsiidan bi ngi nafsu taxtadi. Daani ila ixya ijsaari kawnuha siduna Muhammad. Daani ila ixya ijsaari kawnuha li xayril wara sarfan hawa kulla suudadi. Hadiyatuna tasooku bëgg sayduna Muhammad. Hadiyatuna tasoo lada laay sarmadan wa ana ma daay ila qawmi siidadi. Hawanan taxaalil naqe sang baa nga Madina. Hawanan taalil haqi wala qudinuna yanan bi iqdaami siiratina daa kulla munjidi ila xayrina tanwa mafasida kullaha wa tanwa lana alxayraati min xayri munjidi. Zababtu li xayri llaahi ma lam yaliq bihi wa saba li xayri daara mawlaaya usadi. Ila llaahi bilmuxtaar, ila llaahi bilmuxtaar. Ku bëgg Seyduna Muhammad ila llaahi bilmuxtaari. Wajjaxtu ma bi awaytu sulalan safiyan xayra mawlidi. Malaktu bi rabbil mujil al mawji wal yami bi mad'i lasi ansa asal fulki kalxami. Marami wajaati li rabbi tawajjahat bi hamdin wa sukri wa wali kana bi muradi kawniya darabi xadima man uxaatiba bi zumri wal ubbu saatmi. Masayaka ya kulli ana ku bëgg Seyduna Muhammad.
Masayaaka yaa kulli ladal kulli xad jalla walakin jalla ani sirri wan nabi maqamaatu xayral xalqa yonan maqamaatu. Ana ku bëgg njol Makka defal ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Maqamaatu xayral xalqi an xayri rabbiya muayya. Maqamaatu xayral xalqi an xayri rabbiya.
Sëñ Tuubaa nee na darajaay yonent bi ku dul Yàlla xamoo ko.
Muxayyabatun faltara an suuratu najmi.
Nee na ku ci bëgg a xam as tuuti demal nga jàngi suratu najmi wa najmi wa isa hawa ma dalla saahibu ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa.
Muhammadu al muxtaaru.
Nee na kooku la Yàlla tànn de.
Laa xalqa mislahu.
Nee na amul mbindeef mu mel ni Rasulullah alayhi salaatu wa salaam.
Alayhi salaam man lahu al amru
kalim. Alayhi salaatu wa salaam day julli ci moom, si moom Cheikhul Khadim.
Muhammadun al maaruf.
Sëñ Tuubaa ci yonent bi lay wax de.
Maay wa maani.
Déggal.
Wa bil izzi masun masun anil was mujibun.
Ci.
Mujabun murtadan mun likun ida mubin wa masunan ila al urbi wal ujmi mudiun jalana njol ma kay waaja mudiun jalana du janna muallilun malin wa mahsunan min annaasi wal wahmi. Madina sang baa nga Madina kenn du Seyduna Muhammad. Madinatu ilmin murtajan millatun lana jarin wa min jun min sunobin wa min zunni ma laaw ani bi nabi kulla fasidin wa sirtu bi abdan xadiman bila an min Allahi rabbil ar abghi salatu njol makka waaj bi taslimi lil mustawa mujlil yami.
Jëlal maraaxib jaaliba maraaxib maraaxib ci ci
Sopp dem aljana, tagg dem aljana, yaakaar dem aljana, yal na nu gisee ak Seyduna Muhammad addiya yonent bi.
alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf waay, jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf waay.
Xam nga lii dafa sedd xol.
Xol sedd, xol sedd na, waaw.
Sëriñ Tuubaa léppam da koo jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom.
Waaw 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 waaw.
Ba tey fay gi nga xamante ne fii rek gis nañu ko fii ñu nekk nii mooy fay gi nga xamante ne am na ko ci rek lu ñuy gën di dem, nit ñi di gën a xam liggéeyu Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Sunu waa ji nga xamante ne dafa sigil der bu ñuul, bàyyi fi tey koo xamante ne dañ koy dippee sax le père de la nation, ndax saa bu nu jàqee rek sëñ Mountakha Bachir moo ci gaaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Saa bu Sénégal nekk ci jafe-jafe it mu gaaw ci, ak kilifa diine yi nga xam ne am nañu leen ci Sénégal.
Dëgg la.
Mu mel ne Seydina Omar, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci nattu yi sax. Serigne Touba ay nattu yi nga xamante ne dund na ko, mën nañ koo méngale, xëy na méngale ko sax du yoon, waaye mën naa doon loo xamante ne ci roy ko, ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba moom it ay nattu dal ko. Nattu yi bokk na ci yoonu géej gi ba tey ñuy woote 18 safar.
Jërëjëf soxna Fatou Abdou, macha allah, am na solo sëñ Moussa ci njàng am solo mi. Kazalika sëñ Modou Fall Marahib. Sëñ Tuubaa bépp yónnante boo teg sa baaram rek natt bu ko Yàlla mos a teg sëñ Tuubaa jaar na ca. Ne keroog bi may jubal Ndar, bi ma ne yulub biir Ndar la ma Yàlla ne ma ñii di ulil asmi, muy borom dogu ya, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Seydina Moussa, Seydina Isa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne na ma lu ma leen mos a teg ci ay nattu rek yow Ahmadou waajal te xam ne naa ko teg si kaw.
Ndeysaan.
Moom la sëñ Moussa Ka naan keroog ba mu nuyoo borom Ndar la ko boromam daal di wax la muy nar, fas biir kama sabara ulul asmi lañ fa xaatabante bambay bër.
Ndeysaan.
Boo xoolee yonente mu daan Yàlla Ayoba, yonente Yàlla Ayoba suñ borom da koo tegal ab nattu, mu ne koo xam ne ku muñ la ba suñ borom wax ci alxuraan nixmal abdu innahu awaab.
Awaaba.
Moom la sëñ Moussa Ka naan seetal ma yonent bu naa Ayoba sax yaa ko doon xëccoo di wat ni kooba te teewu koo sant di wax alhamdu, moo tax ba Yàlla naan ko nixmal abdu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo xoolee jëmm ji di Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Tuubaa nett na ci Minanu Baaxil Khadim. Sëñ Bachir moomu bi sëñ Tuubaa di waaj di dem ci tukki bi, bi mu demee ba am ñeenti weer sëñ Bachir bind na ci Minanu Baaxil Khadim ne na ci la gane àdduna. Moom Cheikh Mouhamadul Bachir nett na ci tukki bi lu bëree bëree bëri, ndax keroog bi sëñ Tuubaa di départ fii nga xamee moo di Mbàkke Bari ba njaboot gépp taxaw, mu woo maam Cerno borom Daaru Muxti ne ko njaboot gaa ngi noonu, daal di xool Cheikh Mouhamadoul Fadal, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Cheikh Mouhamadoul Lamine Baara, di leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno, ne Cerno nekkal ak njaboot gi Tuubaa bu jàppandee, bu jàppandi fu jàppandi nga nekk fa ak ñoom. Nga xam ne ci waajtaay yooyu, ci coono yooyu, Cheikh Mouhamadoul Yadaali moom sëñ Tuubaa ci la wàcce ab liggéey. Nga xam ne maam Cerno borom Daaru Muxti ñaari yoon la mos a jooy ci ak dundam. Benn bi bokk na ca mu jaayanteeg Yàlla ne ko njabootu sëñ Tuubaa gi bu ci kenn naratee ñàkk bakkanam naa dem man Cerno borom Daaru wala soxna Faari Isa sama waajur dem wala kenn sama njaboot, waaye njabootu sëñ Tuubaa gi moom bu ci dara sikkati. Sëñ Tuubaa damay faral di wax ne ku fi tukki semaine da ngay woo sa njaboot di leen nemmeeku ci lan la nekk. Sëñ Tuubaa juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer bi du tab leetar di laaj njaboot gi fu ci luñ nekk ba xam kenn feebar na wala nangam ak nangam. Cheikh Mouhamadoul Bachir mii Bi muy waaj a départ, soxna Fatima ni maam booba gënee gut àdduna. Sëñ Tuubaa dafa maam Ceerno ne ko soxna Fatimatu ma di maam, gan gii mu àndal di waaj a ñëw jamono, su ñëwee jamono, su dee góor nag nga ko tuddeel yonante bi alayhi salaatu salaam, su dee jigéen nga tuddeel ma ko soxna Xadijatu radiyallahu anha. Ci jamono jooju ci la sëñ Basiru Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall gën a àdduna. Mu ne tudd naa ko doomi sëñ Bàmba ji gën a gut àdduna. Loolu benn yoon la am ci taarixul islam. Ñu ne ko sëñ Tuubaa dafa waxoon bu dee góor ngeen tuddeel ma ko yonante bi alayhi salaatu salaam, bu dee jigéen ngeen tuddeel ma ko soxna Xadijatu radiyallahu anha. Mu ne ah doom, la Yàlla wax, la sëñ Tuubaa wax rek, la sëñ Tuubaa njëkk wax rek la Yàlla def. Sëñ Basiru ñëw jamono di góor, mu tudde ko Cheikh Mouhamadoul Bachir. Nga xam ne sëñ Basiru Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Basiroom sëñ Tuubaa lañ ko tudde te moo ko mag ci zahir. Sëñ Tuubaa di départ taxaw jàkkaarloo ak njabootam, ñoom ñëpp ñu taxaw, mu ne xusuur ya xalat, kër yi ràpp na, wala axlu an ni tafaaraxa, tàqale na ma ak sama njaboot. Ñu ne ko waa sëñ Tuubaa, lu waral lii? Mu ne li madxi lazi anqul madiixu xasiiru, ngir tagg gi may tagg rasulullaay, te tagg wu ma ko tagg ba jàpp ne jot na mu gàtt, te damaa bëgg bala maa bàyyi solo rasulullaay mbub muy buubu ci aw tagg. Ci lañ ko génneel awnullaahi, ngélemu loolu nga xam ne moom la sëñ Tuubaa daan yor di dem ci di demee doxi soxlaam. Awnullaahi mooy ndimbalal suñ borom. Damaa jàpp ne kuy jàkkaarloog say noon yor lii nga xam ne moo di ndimbalal Yàlla, xanaa waxatoo dara. Lu Yàlla wax ci alquran: in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxsulkum faman zal.